1h di benn waxtu jot ca Ngexoox ak Gandigal nekk ci diwaanu Mbuur, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coowal xaalis bi ni jagleeloon xeex mbas mi di Covid 19. Ndeye Saly Dieng Diop di ubbi jàng yi tey ci kanamu commission d'instruction bu tarti bi di cour de justice. Mu ñeel nag lubal tumay lubal koppar yi toll ci 70 milliards ak 2. Daañu dem ci tribunal fekk fa sunu ndaw Boubacar Dieng. Kii xelal njiitu réew mi ci wàllum yoon moo ko siiwal. Président de la République day wéy di jiite Conseil supérieur de la magistrature, te sax kuréel googu day soppi tur doon Conseil supérieur de la justice. Professeur Sidi Alpha Ndiaye wax ko seeni naataango yu RTS. Premier ministre bi fi woon Amadou Ba ak waa Nouvelle Responsabilité dañuy bokk ci dialogue national bi. Teewul ñoom ñi ñaawlu singali gi ñu gis ne dañ ko singali ñi yoroon nguur gi ci jamonoy Macky Sall. Lu toll ci ñeenti nit faatu nañu ci réew mi ci njeexital ay bés bi, di mbir mu doy waax bu askan wi di ñaawlu. Ñu gis ne foog ñu delloo si peine de mort, maanaam ku faat bakken ñu faat la, pour dakkal lu ni mel. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay yi laataa ñu jeexale gis-gis di waxtaanee ci ay coppite yi ñu noor a indi ci wàllum justice bi ci Sénégal. Mu nekk li ci gën a fës ne su ni ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak nag topp gu ñuy topp ay nit ñi nekkoon ministre ci jamonoy Macky Sall, ñeel nag yorin bu soxol xaalis bi ñu génne woon jagleel ko xeex mbas mi di Covid 19. Commission d'instruction bu àtte bi di Haute Cour de justice di tàmbali liggéeyam tey jii, gannaaw bi nga xamante ne jot nañu ndigal ju jóge ci Assemblée nationale. Kii di Ndeye Saly Diop Dieng nekkoon ministre bi ñu dénk njaboot gi ak jigéen ñi, moom nag waxtu wi ñu ngi koy déglu ci kanamu commission boobule. Dañuy dem ca tribunal bu Ndakaaru, ca cour d'appel bi mbir yi di xewee, fekk fa ndaw la ñu fa teewal ci subaak léegi, Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Les mën a jàpp foofule ca tribunal?
Jamono ji nag, li ñu mën a jàpp mooy ni nga ko waxee sànq, Ndeye Saly Diop Dieng moom yegg si na fii nga xam ne nag moo di cour d'appel fi mbir yi war a amee bi 11 heures jotee. Mi ngi ànd ak nag kenn ci ay avocat am ak itam ñi nga xam ni ñoo jaay militant am ak tamit ñenn ñoo xam ni si njabootam lañ bokk. Ñoom ñoo fi teew, ay soxna ñu sepp ñu daal di koy gunge ngir mu ñëw fii tey ji la. Bi mu yegsee ba tey nag, gannaaw ga amaatuñ ci ay xibaar ndax audition bi démarré na am déet, waaye daal si xibaar yi nga xam ne amoon nañ ko, 11 heures la waroon tàmbali. Bu fekkee ne tàmbali nag boobu ba tey, war naa def une heure de temps boobu ak léegi nga xam ne nag mu ngi si biir. Te si ak fàttali itam, Ndeye Saly Diop Dieng moom, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes génn na ko, ñu ngi koy toppee tuumay luubal koppar yoo xam ne mu ngi toll si 52 millions sunu xaalis. Ndaxte bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ne nag commission ad hoc présenté woon na ko keroog Assemblée nationale, koppar yooyu tax ñu jàpp ne dafa am luubal moo di nag dañ koo daal di génni te pièce justificative yi ñu leen indil nekkul pièce justificative yoo xam ni valable na, ndaxte dañoo gis ñoo xam ne ñoo bokk tur, bokk sant, bokk numéro carte d'identité, yenn saa yi sax ñu bokk foo xam ne nag fa lañ dëkk. Yooyu lañ indi say pièces, te yooyu nag defoon nañ ko si li nga xam ni moo di aide et secours, c'est même montant bi. Ñu jàpp nag loolu ab luubal la, te koppar mi ngi toll ci 52 223 300 francs CFA. Loolu la ñuy toppee Ndeye Saly Diop Dieng. Moo see indi ay leeral tey ji leen, ndaxte si mbasum coronavirus bi, ministère de la Femme, de la Famille joxoon nañ ko lu toll ak 150 millions de francs CFA yoo xam ne nag daf kuñ koo jaglele woon jàppale nit ñi li nga xam ne nag moo di mbasum coronavirus bi ngir xeex ko fii si Sénégal. Jamono ji nag laaj ñu ngi xaar ba tey xool ndax dina génne fii ak ay simili am déet, jëm nag solution bi nga xam ne moo fi am fii si cour d'appel bu Dakar, jëm nag si mbirum coronavirus bi ak tuuma yi ñuy toppee kii di Ndeye Saly Diop Dieng, ñu gën koo xam ci Salimata Diop, nekkoon ministre si nguuru Macky Sall.
Jërëjëf Boubacar Dieng nekkoon en direct kon foofa ca tribunal. Lu weesu Ndeye Saly Diop Dieng, am na yeneen ministre yoo xam te ne war na leen déglu ci mbirum yorinu koppar yooyu ñeel xeex Covid 19, muy nag Moustapha Diop, Mansour Faye ak Aïssatou Sophie Gladima. Lu soxal nag Ismaïla Madior Fall, moom tamit ministre jamonoy Macky Sall, moom li ñu koy toppee mooy wàllum lubal alalu réew mi ak tamit mbirum ger. Moom nag lañ koy toppee maanaam wàllum ger. Kon ministre justice bi woon na.
Lu soxal ba léegi wàllu yoon, ki nga xamante ne mooy Abdou Nguer di chroniqueur, moom daal leen koy déféré parquet tey jii. Loolu nag gannaaw garde à vue bi nga xamante ne mi nga woon ca division cybercriminalité. Moom Abdou Nguer mi nekk kaso jamono ji, ñu koy toppaat beneen mbir jëm bi yoon ci wàllum yàqum der, gannaaw plainte boo xamante ne tegu na ci kawam. Ñeneen ñi ñuy déglu waxtu itam di ñaari frère yu Farba Ngom, ñu leen di déglu ci kanamu pôle judiciaire financier. Ñoom ñaar ñooñu nag li leen toppee waayum complot ci lubal xaalisu réew mi, waaye tamit njublang ci xaalisu réew mi. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne kii di Farba Ngom moom mi ngi ci kaso bi boobaak léegi def na 3 weer. Des ba léegi ci mbirum yoon ak waa Nouvelle Responsabilité, ñoom ñu gis ne singali dafa am ci topp gi ñu topp ay ministre ak yeneen yoo xam te ne ñu ngi fi woon ci jamonoy Macky Sall. Nee na nag loolu singali la te ànduñu ci, donte sax ñoom xam na ne dañuy bokk ci dialogue national bi war a am 28 ci weeru mai bi ñu nekk. Dañ ci déglu Zahra Iyane Thiam, bokk ci comité pilotage bu Nouvelle Responsabilité.
Ñun réew mi lañu am, mënuñu dem feneen, mënuñu nekk feneen, li ne ci réew mi lañu am. Kon lépp loo xam ne day nekk woote daje waxtaan ngir gën a dëgëral loolu, ngir gën a dëgëral lii baax, lii am njëriñ ci réew mi, dañ ci war a bokk, mu neex la mu naqari la, ndax réew mi daal ñëpp a ko bokk. Ba tax na woote bi président Diomaye woote Nouvelle Responsabilité, nga xam ne président Amadou Ba moo ko jiite, ñoom fas yéene nañ ci dem bokk, génne na ci communiqué mook ay naataangoom, fas yéene dem ci bokk. Waaye jàpp nañ aussi ne du wàllu politique rek la ñu war a waxtaanee. Li ñu war a waxtaanee dafa war a dem ci koom, dafa war a dem également ci question sociale yi ak yeneen i thématique yoo xam ne jàpp nañ ne dina amal njëriñ. En tout cas ñun républicain gi ñu doon tax na ba jàpp nañ ne lépp loo xam ne nguur gi def na ko lu baax wala lu jëm ci intérêt askan wi, danañ ko rafetlu, safaan ba également danañ ko wax, toog xeex si. Moo tax jàpp nañ ne nii ñu tongalee nit ñi ci wàllu politique, ñi ci jàpp ñëpp, rawatina ñi nga xam ne aussi ay mosoon nañ fi nekk ay jëwriñ. Tey ministre Salimata Diop Dieng bi nga xam ne suñu camarade la, woo nañ ko, woo nañ yeneen ministre. Jàpp nañ ne loolu du loo xam ne dina bokk ci liy defar, ndax tongalu politique la, du tongal boo xam ne dafa tegu ci yoon. Kon yu mel noonu war nañ ko mën a moytandiku, te taxawaay bi ci war aussi dinañ ko def.
Mu nekkoon Zahra Iyane Thiam, bokk ci Nouvelle Responsabilité bu premier ministre bi fi woon di Amadou Ba. Des ba léegi ci lu soxal yoon ak ay coppite yoo xam te ne nas nañ ko indi ci institution yi ak yoon ni ñuy doxee. Ci loolu sax, ki nga xam te ne mooy conseil juridique bu président de la République di xel ci wàllum yoon, moom xam na ne Conseil supérieur de la magistrature day soppi tur, nekk léegi Conseil supérieur de la justice. Rax si dolli tamit njiitu réew mi day wéy di koy jiite, wante nag dañ koy ubbi boole ci yeneen i kuréel. Moom nag professeur Alpha Sidi Ndiaye xam ne ko démb ci émission bi di Point de vue ak suñu naataango yu RTS. Leeral yeeg Mohamed Alim Ba.
Coppite premier bi mooy Conseil supérieur de la magistrature dañ koy changer, mu nekk Conseil supérieur de la justice. Dañ koy ubbi itam dugal ci ay membres société civile. Loolu la kii di Sidi Alpha Ndiaye wax, moom mooy conseil juridique président de la République, jàngalekat droit la.
Le président va rester, monsieur.
Président du génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Dañ koy sax nag mooy ji gën a yaatal, def ko Conseil supérieur de la justice, mu mel ni li nga xam ne mooy Cour suprême, nit ñi di mën di dugal seen ay avis foofa ak di jokkalante ak ñoom ay kàddu ak mbind.
Supérieur de la magistrature.
Côté pouvoir exécutif bi, dañuy yokk doole premier ministre. Bu fekkee ni président bi nekku fii, moom mooy def yenn yi.
Il faut renforcer les pouvoirs du premier ministre.
Dañoo war a yokk doole premier ministre, fexe ba diggante moom ak présidence ñu am doole, mu jàpp itam jëm ci Assemblée nationale ak yeneen di bànqaas yi nguur gi. Léegi nag, ban yoon ngeen di jaaree? Da ngeen dem ci Assemblée nationale wala da ngeen def référendum pour mën a soppi constitution bi? Ah, loolu nag président moo koy tontu.
Exclusivement au chef de l'État.
Naka noonu itam dañuy créer Cour constitutionnelle, ñu changer Conseil constitutionnel, ñu yokk itam compétence yi, buñ sukkandikoo ci Sidi Alpha Ndiaye.
Une cour constitutionnelle.
Cour suprême bu bees bi dañu koy yaatal, daal di koy jëlee ci 7 membre yóbbu ko ci 9. Loola ngir mën a fexe ba yeneen i nit mën ci dugg, waaye itam fexe ba yëf yi gën a yaatu.
Pour sensibilité.
Waaye nag question bi mooy coppite yooyu yëpp ban njëriñ la am? Ndaxte boo xoolee bu baax ci Sénégal, régime présidentiel lañ nekk.
Nekk waaye nag boo xoolee bu baax, premier ministre mooy assumer presque fonction yépp, mooy assumer pouvoir yépp, di yor réalité nguur gi. Naka noonu itam question, beneen question bi mooy ndax coppite yooyu bi ñuy def dooleel premier ministre, renforcer ko, ndax coppite yooyu buñ ko dugalee ci constitution bi, bu fekkee ni présidentielle yi Ousmane Sonko bu gañewaatee 2029, ndax dañuy changé waat constitution bi, delloo pouvoir yi, jëlee ko ci primature fu ñu ko yóbboon, delloo ci présidence? Ñu bëri jàpp ni nag loolu coppite yooyu ci lu bëri boo moyul duñ ko soppi pour institution yi, waaye dañ koy soppi pour nit, personnalisation du pouvoir.
Mouhamed Ali mu baax, coppite yooyu sax ñun naaw nag indi ci institution yi moom la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis, 1h tegal 10 minute ca Ngor, Wakaam ak Yoff.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Leneen ci xibaar jëm ci faat bakkan yi nga xam te ne mi ngi gën di bari ci réew mi nag, ci njeexitalu ay bés bi rek lu toll ci ñeenti nit faat nañ leen diggante Fatick, Mbour, Tamba ba Dakar, di loo xam te ne nag askan wi mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñoom ni ñu gis moo di ne dañoo war a dellusiwaat peine de mort, maanaam ku faat nit ñu faat la. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Ibrahima ngi toog ci motom bi mu gaaree ci wetu tali bi, le temps muy jël kafem bi. Mu wax ni jaaxle loolu la def gannaaw rek bu muy dégg fan yi rey yu bari yi mu ñuy xamal ni jamono ji dafa tiit sax ci boppam.
Pour man daal, état bi war na gën a jël mesure de sécurité quoi. Bu fekkee sax dañuy def ay caméra de surveillance wala ay sécurité yoo xamante ne dañuy nekk ci mbedd bi civil sax, à la rigueur day dem ba certaine heure boo xam ne sax doo ñemee dox pour dox sa soxla wala dara wala pour génn affaire yooyu, parce que sa xel du dal quoi.
Samba Ndiaye ngi dëkkee ci rue 11 angle Corniche. Moom nag mu ngay tekk tuuma yi rek ci ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi, tey woo rek nguur gi mu teg ay daan ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yooyu lee.
Te état laay imputé, parce que population bu yokku da nga yokk commissariat yi, yokk police, ba pare jox leen ay armes, ay moyens. Mu am beneen problème mu amaat mooy da ngay ku jam nit wala mu rey nit dem dugg kaso, même pas quelque temps mu génnaat dox. Médina bi ma nekk, mën naa la wax ñoo xam ne dañoo rey, ñu yàggul ñu génn reyaat nit. Ñooñu ay maniaque lañu, foo lay isolé. Deuxièmement, ñu créé yeneen kaso yoo xam day nekk à l'intérieur du pays. Kaso yooyu ñu def ko uniquement pour les tueurs, ñu yóbbu leen foofu ñuy bay di dundee, ku ci faatu ñu denc la foofu. Ñi nga xam dañuy dund jàmm te maye jàmm, ñu tëj leen fii di leen jox ñu lekk ñuy naan, y a pas de problème.
Ci rond-point Sam fii la ñu dajeek Ibou Issa Pouye, muy livreur. Moom mu ñu wax ni xew-xew jamono yi da koo faf dépassé, ba tax na mi ngi woote nit ñi ñuy muñalante.
Ah, rey bi mooy xol yi la rek. Tey nit ku la yéene kaso rek mooy yéene na la rey. Góor yi tamit amatuñu yërmande noonu, jigéen ñi tamit amatuñu yërmande noonu. Pauvreté mooy waral yenn yu bëri. Ah, état kay mënu si dara, ndax nit ñaari nit yu nekk si néeg, ku ñoo ngi yor ciseau, ñoo ngi yor paak, ku jam sa morom, état lu mu si mën? Mënu si dara.
Agression yeeg rey yi ni mu takkarnaase te ñu koy dëkke di wax ci média yi saa su nekk, askan wi nag jaxle lool ci seen wàllub kaaraange, di woo njiit yi ñu def seen kéem kàttan ba tas takk der yi fépp ci dëkk bi ngir rek kaaraange gi gën a yokk.
Mu Kalsum li wax lu soxal wàllu mbay mi ak nawet bi ñu dëkkmal. Kuréel gii di Aar Sunu Moomeel di sàkk ci nguur gi mu baral njoxem njiw bi. Daanaka nawet bi taxaw na. Ñoom ñi ngi sàkku tam ñu daal di xayma, saytu koppar yi nga xam te ne dugal nañ ko ci campagne yi ñu génn. Bassirou Ba mooy njiitu Aar Sunu Moomeel, ñu déglu ko ci micro Ndeyaw Bey.
Ñun ñëpp xam nañ ne nawet bi yegsi na. État bi, dama déggoon premier ministre waxoon ne le 25 mois d' avril nañu commencé lii di séddaleem jiwu bi. Ci mois bi dégguma fenn wala kenn koo xam ne commencé nañ séddale jiw. Dañ ñëw fii pour dajaloo pour nag préparer li nga xam ne moom mooy séddaleem jiw yi am ci Sénégal. Ñu état wu Sénégal yokkalaat nañu 10 milliards gannaaw bu mu jógee ci 20 milliards yi mu defoon daaw, mu nekkoon 120, mu teg 10, kon ñu ngi ci 130 ren. Gàccee ngaalaama état wu Sénégal, rafet na. Waaye ñi ngi laaj ne jaroon na audité yi passé laataa lii, kan moo jot, nan la jotee, naka ak naka. Beneen bi mooy séddale jiwu. Ñun xam nañ ne daaw dañ ci am ay jafe-jafe yu métti. Aar Sunu Moomeel am rôle boo xam ne dafa spécial ci séddaleem jiwu. Séddale jiwu jot, ñii jox jiw woo xam ne baaxul. CRD bi fi am, tudd nañ fa suñu turu kuréel gii di Aar Sunu Moomeel ne li ñu doon def ren du fi am. Am na lu ñu ci teg. Ñu ngi wax ne su fekkee ne ñun ay baykat lañu, am nañ sañ-sañu xool jiw wi ñuy jaay ba pare ñu yor kuréel goo xam ne dañoo légal juridiquement ba pare, lii bokk ci suñu rôle. Kon bu fekkee ne état bii dafa ñëw war a seetaan opérateur yi nga xam ne dañ jël ay milliards, am cahier de charge war ko respecté, ne daañuy joxe jiw wu baax, daañuy joxe jiw wu mat, bu fekkee lu wuute ak loolu dafa am, ñu ne Aar Sunu Moomeel di ko fi defee, kon lu njëkk a ngi nii mu nar a xew ci nguur gi.
Mu nekkoon Bassirou Ba, jiite kuréel gi di Aar Sunu Moomeel, yëkkatee kaddu ca ndaje bu ñu doon amal ca Kaffrine. Fekk jamono jooju askanu Ndangalma, rawatina ñu dëkkee ca Babak, ñoom mer lool li ñu def. Li ñu merloo nag mooy dogal boo xam te ne sous-préfet ba da koo jël, ne nag forage ba nañ ko jël, ñoom askan wa jébbal ko comité bañ fa taxawal ñu yor forage bi. Loolu nag nee na ànd ñu cay ànd ci ëllëg, te nag ni ñu yoree ndox mi war nañ ko xalaat. Dañuy déglu Babacar Diouf yor seen kaddu ci micro beneen Babacar Diouf di Babacar Diouf RFM.
Élection yi passe dara ñuy wax mu ne préfet dañ ko affecté, mais da ngay xaar ki nga xam ne ku bees ki bu ñëwee, bu jëlee service rek, après dinañ ci waxtaan. Mu jël service, mu waxuñu dara. Léegi nag mu ne c'est une dame dafa nekk en congé, il faut que mu ñëw. Ñu toog di xaar au dernier moment mu ne léegi forage bi dañ koy jox ñi nga xamante ne tax dëkk bi, waa dëkk bi mer, te ñoom ils ont géré pendant 40 ans sans bilan. Te dañoo bëgg ñun ñëpp kenn ku nekk nga gis sa bopp. Ñun accusé wu ñu kenn dara, mais loolu dund nañ ko fi. Robinet bii ngay gis nii dañuy jaay di encaissé te kenn xamul bilan bi. Man xawuma ko, sama morom chef de village, sama naataango bi xamu ko, waa dëkk bi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw xamu ko, kenn xamu ko. Loolu na yem, loolu kese la ñuy ñaan.
Mu nekkoon Babacar Diouf di chef de village bu dëkk bi di Babak, nekk ca diwaanu Ndangalma, foofu ca diwaanu Bambey. Dem ba Tiwaawan, foofu nag seetlu bi moo di ne courant day faral di jur ay jëya, maanaam ay lakk ak nit ñi courant du masse ak yeneen. Tax sax ba ki nga xamante ne ñooy waa protection civile ak comité sénégalais bi yittewoo wàllum courant bi di xool naka la ñuy defee daal di gën a tàggat ñi di électriciens yi, su ko defee ñu mën a moytu jëye yu mën am ci courant bi. Cheikh Anta Diop.
Di ay ndaw jóge ci diggante Ngaye Mékhé, Mboro, Meewaan, Tivaouane, toll nañ ci 95 ñëwoon fii ci maison de la jeunesse bu Tivaouane. Ñu doon leen fi tàggat nu ñuy def ba installation yu ñuy def ci kër yi wala ci yenn bërëb yi ñu di ko teg ci yoon. Lamine Fall di coordonnateur région yi comité sénégalais de la sécurité des usagers de l'électricité.
Suñu démarche bi ñu ñëw fii au niveau de Tivaouane pour rencontrer électriciens yi, pour defal leen benn formation de remise à niveau, yokk seen compétence, yokk seen niveau côté installation électrique intérieure. Liggéey bi c'est important, mais aussi li ngay def na nga ko assurer ba pare day permettre gi mooy l'usager qui utilise courant bi moom mu nekk en sécurité et sa famille aussi nekk en sécurité.
Ñu gis ne jamono yi marché yi tàkk bari na ak yenn bërëbu liggéeykaay. Nee nañ li ko waral moom mooy yenn ci électriciens yi dañuy dabadaaxe ak taf yëngal, moo tax ay jéey yu bari di ci am.
Buñ ko gisee yàggul sax, benn incendie bu amoon Dakar temps yi rek ci marché Sandaga, gis nañ ko, parce que ñun dañuy def des diagnostics yoo xam ni ay audit yu ñuy def di ànd ak waa protection civile, di dem di xool ay installation yu ñuy xool yu bëri. Seen installation vraiment c'est vétuste, mais yu si bëri am na ay non conformité yoo xam ne buñ si jógul reprendre ko dina indi à la longue des accidents d'origine électrique.
Boubacar Diallo mi électricien la, bokk ci ndaw ñi ñuy tàggat, nee na lii de dina tax ñu gën a joyanti seen liggéey, teg ko ci yoon ba li ñuy nemmeeku ci ay accident mu wàññeeku.
Par exemple buñ la indi wàccalee courant 220 nga bëgg cee branché appareil ba nga xam si ni day supérieur à loolu, da koy ëpp. Loolu mooy indi loolu. Des fois xamal nañu daal lu bari tey jii.
Kuréel gi ne nañ bëgg nañ ko wéyal ci réew mi yépp ba ñuy tàggat ndaw ñi ngir ñu mën a fexe di wàññi accident yi faral di am tey jógee ci wàllu courant. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci wàllum xeex sida. Hôpital régional bu Fatick nag am léegi benn machine bu xarañ, bu machine bii di M2000, nga xam te ne day mën a tax ñu daal di gis jàngoro jooju. Li loolu nag nga xam te ne ba fii ci Ndakaaru la yemoon, yegg na nag foofa ci yenn gox yi nekk ci réew mi. Loolu ci ndimbalu ministère de la santé ak ñin ci àndal ci liggéey bi. Leerale ko Aminata Goudiaby.
Appareil bi tudd M2000 nag, li ko tax a jóg moom mooy xeex jàngoroy sida, ndaxte nee ñu mën naa teel a dépister li nga xam ni moom moo di feebar bi ba ñu mën koo defal suivi médical bu am solo. Maguette Ndoye Ndiaye moom mooy chef de la division de lutte contre le sida et les infections sexuellement transmissibles.
Automate M2000, machine bi nag daa bokk ci li nga xamante ni moom la Sénégal bëgg a jeexal jàngoro ci sida ba nga xam ne dootul am benn nouvelle infection. Loolu nag, pour nga àgg ci, il faut nga dépister ñi ko yor ñëpp, moo xam xale la, moo xam mag la. Te machine bi bokk na lu koy dépister loo, bokk na lu ñuy ci lu yombal dépistage boobu. Mais dina permettre que médecin bi aussi buy def traitement mu xam ndax traitement bi mu ngi répondre wala déet.
Yeneen feebar yu mel ne hépatite, tuberculose ak sax cancer du col de l'utérus, ñu ne Appareil bi mën na ko teel a détecté. Pamou Ndoumbé Ndiaye, chargé de partenariat et de qualité ci société Sotelmed.
Lu jëm ci jàngoro HIV, lu jëm ci hépatite nga xam ni dafa commencé bare ci àdduna bi yëpp ak ci Sénégal, li jëm tamit ci li ñuy seetee cancer du col am na fi appareil bi. Donc loolu tax na nit dootul jóge Fatick naan maa ngi dem feneen pour xool am naa cancer du col wala aw ma ko. Donc ne serait-ce que loolu rek njëriñu waa dëkk bi la.
81 millions de francs CFA lañu jëndee machine bu ni mel bu mucc ayib la, mi ngi soog a am ci Fatick. Lii nag di jàpp bu baax a baax ci renforcement plateau technique bi. Buñ sukkandiku ci Abbas Sow, moom mooy responsable laboratoire banque de sang bu hôpital bi.
Dañ doon sous-traité sax ngir satisfaire besoin population yi ak épargner leen transport yi yooyu. Moo taxoon ñuy sous-traité ak suñu yenn collègues yi nga xam ne am nañ appareil yi. Suñu indi leen nag appareil bu ko mën a faj, pense que lu baax la.
Dakar nag nee ñu am na ñeenti appareil M2000. Bu Jurbel bi fan yi passé lañ ko installé. Bu ñu jugee ci Fatick, nee ñu nag Ziguinchor la ñuy yóbbu beneen appareil. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Door ko ak réewum Guinée. Foofu nag ubbi nañ tey jii benn ndaje bu nu jagleel wàllu ëllëgu presse.
Forum bi, autorité de la communication bu Guinée moom moo ko daal di organiser. Ñu fay xaar nag ay recommandations yu am solo ci lu war a nekk ëllëgu journalisme bi foofee ca Guinée. Bu ñu sukkandikoo ci RFI nag, ndaje bi mu ngi amee jamono yi nga xam ne presse guinéenne bi mu ngi jànkonteel jafe-jafe yu mag. Awa Mbaye.
3 at a ngi nii tey ci Guinée, autorité yi nangu nañu agrément ñetti média yu fa ëpp doole ci wàllum privé, muy ci télé wala ci rajo. Gouvernement bu Guinée nag, nga xamante ne ñi ca gën a bari ay militaire lañu, tere nañu itam ñeenti rajo ak benn télévision privée ñu samp foofu doxal seen liggéey. Loolee nag ña ngi ko xamle woon ci ab communiqué ci weeru mai atum 2024. Journaliste bi nag di Habib Marwan, moom itam kenn tegu ko bët ndax dañu ko tegoon loxo, yóbbu ko, kenn xamul fu mu nekk. Boobaak léegi mat na 6 weer. Moom moo jiite woon rédaction bu journal Le Révélateur 2024. Situation bi nag doon lu jafe ci réew ma, rawatina ci ëttu taskatu xibaar yi di média yi. Bu ñu sukkandikoo ci Jamel Pandessa bi ko RFI woowee, nee na situation ren bi dina metti ci atum 2025 bi. Li ko waral mooy war nañoo organiser ay élection ci réewum Guinée, te loolee mënta am te presse bi du ci dugal ay yoxoom, te jamono ji ñu ngi dund ay métit yu tar.
Jërëjëf Awa Mbaye. Ñu jógee Mali wutali, ñu jógee Guinée wutali Mali. Kon nguur gi foofee fas yéene kon recruter lu ëpp 20 000 ci ay nit, dugal leen ci force de défense yi. Ñu bëgg itam léegi courant bi nit ñi mën ko amee lu ci diirug 19 waxtu. Loolee tukkee ci ndaje bi nga xam ne moom le Conseil national de transition doon amal niki altine ji ci suba. Ñu doon jàngat noone plan d'action gouvernemental 2025 2026 bi nga xam ne premier ministre de transition bi moom moo ko daal di xaatim. Vote texte de loi boobee ñu ngi koy xaar niki tey jii ci ngoon. Umu Kalsum li.
Ay junni junni soldat ak 900 000 agent yu force de sécurité daañ leen jël ak ay camp militaires yoo xamante ne daañ leen tabax ci juróom benn gox yoo xamante ni ci sud ak ci centre Mali, yu ci mel ni Bougouni, Koutiala, San, Kita, Diéma ak Nioro du Sahel. Li ko tax a jóg rek mooy gën a dooleel taxawaayu nguur gi ci bërëb yooyee ci lu jëm ci wàllum ñàkk kaaraange gi. Loolee la primature bi annoncé, muy xam ne itamit daañu yokk li nga xamante ni moo di jumtukaay yi. Wàllum coupure courant yi nag dafa gën yokk ci ndorteelu transition bi, te loolee indi na ay njeexital ci li nga xamante ni moo di activité économique yu réew ma. Ngir rek jël ay solution ci loolee, gouvernement bi annoncé ne daañ tabax ay centrale solaire ngir rek mën a am courant bu doy. Ci yi nga xamante ni moo jàmp bokk na itamit ci ñu xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre, maanaam ñu amal ay enquête ci li nga xamante ni moo di koppar yi ñuy luubal ak xoolaat loi bi nga xamante ni mooy jëmmal li nga xamante ni moo di association yi. Côté wàllum mbay mi itamit, gouvernement transition bi bëgg na ci def ay jéego. Plan d'action ba ma ngay rek taxaw ngir rek ñu jëmmalaat li nga xamante ni moo di texte législatif yi jëm ci wàllum question électorale yi. Ci loolee nag ci la ñu daal di tas organisation politique yu bari yi nekkoon ci réew ma semaine bi ñu weesu. Li ko tax a jóg bokk na ci ñu taxawal ay élection yoo xamante ni day leer nañ tey tamit ànd ak dal. Yooyu la élection ñu ngi ko bëgg a programmer ci plan d'action atum 2025 jàpp 2026.
Kalsum lii ana ñu wëy dem ci réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag ñu bëri ci askan wa danoo mer gannaaw déggoo goo xam te ni nguur ga dak xaatima ak kër kuréel gi nekk ca France di Corsair.
Déggoo boobu ci ab convention lañ ko daal di tënk. Lu mu wax moo di yenn ci kilifawu réew mu Côte d'Ivoire ak seen i njaboot mën nañ tukki ak njëg bu yomb ak compagnie aérienne française boobule. Ñu mën a itam dem faju ji ca France ak njëg yu yomb itam ca hôpital américain de Paris. Partenariat boobu kon ni ñu ko waxee daal di jur coow loolu ca Côte d'Ivoire.
Dem ba Gaza, foofu nag 2 million ci doomu aadama xiif nañu jamono ji.
Mu di déclaration bu tukkee tey ji ci suba ci njiital OMS, Organisation mondiale de la santé. Démb ci ngoon nag, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu daal dina xamle ni Israël dina daal di permettre ñu ubbi encore benn, ñu daal di dugal kon foofee ca Gaza benn quantité bu nourriture, maanaam ay ñam, ngir kon wàññi limu famine bi ñu nemmeeku jamono yi foofee. Mu daal di xamle ni ki tey jii am na yenn ci ay réew yoo xam ne dañu doon jàppale Israël, nee nañu ko bu ñu situation bi bu continuer noonu, duñu continuer di jàppale Israël ndax famine bi dafa jéggi dayoo ca bande de Gaza. Premier ministre bu Israël daal di ci yokk si ne Israël moom lu mu bëgg léegi mooy contrôler bande de Gaza bi yépp.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as njogu.
Dañ koy tàmbaleeg wàllum football ak tiis wi ci dal benn joueur di capitaine Wakam bu faatu am gannaaw malaise ci match bi woon bërki démba. Loolu nag samp laaj nan la ñu war a taxawee joueur yi ngir lu ni mel ba ñaamati.
Rawatina si wàllu cardiaque, mooy jàngoro xol yi, gan taxawaay lañu war a am ci njorteelu saison bi ak ci digg bi ngir moytu seen, ngir mën a wattu seen wàllu wér-gu-yaram. Sampal nañu laaj bi docteuru ASC Linguère bu Ndar. Nee na yii taxawaay bu ñu ko taxawee mën naa bokk ci li tax xale yi am wërsëgu mucc ci seen feebar yi.
Football Sénégal léegi, balaa ñoo commencé jongante bi, équipe bu nekk ci championnat professionnel bi dañuy saytu sa jour, da nga ko yóbbu ci cardiologue. Waaw, boo ko yóbbu ci cardiologue bi, mu xool jour bu nekk, jour bu ba jour yëpp jeex. Bu amee benn ñaar boo xamante ni seetlu na ci loo xamante ni gis na ci loo xamante ni xawul dal xelam, daf lay defloo beneen examen complémentaire bu ñuy wax écho-cœur. Su loolu aussi doy ko aussi, mën na la defloo IRM ak yeneen examen complémentaire ba daal xelam daal, mu soog a lay signer pour que nga am droit jouer ci championnat bi. Waaw, loolu nag bu fekkente ne équipe bi tamit Yàlla def na ni mooy xaw na bëri tuuti, ñu ko mënee defaat 3 weer après, ñu defaat ko balay saison bi di jeex. Loolu def naa ni loolu dana jàppale joueurs yi, dana jàppale nit ñi aussi ba yenn yu bëree bañ ñu dal. Leneen li may yokkaat tuuti rek mooy des fois suñu joueurs yi dañuy jóge ci palu wala ñuy ci grippe, xam te ne ba léegi sax dañu am fièvre di jouer. Bon, laal nag mën na indi problème ci biir terrain bi, wala sax boo ñibbee ba sa kër, loolu mën na la indil gàllankoor. Moo tax joueur bu feebar na nga faju ba wér, ba sa médecin équipe autorisé la pour nga entraîner, nga soog a dem entraîner ji balaa ngaa football. Surtout nag ci nawet bi nag la gën a bëri, parce que da ngay nekk joueur sax nekk ci koñ bi, nekk vedette équipe bi, nga sibiru benn fan, 2 fan, gars yi forcé la: non, ñëwal, ñëwal, boo footballul lu baax, ba match derby la ñu am, forcé la ba nga dugg football. Loolu aussi ay jafe-jafe yu ñuy faral di am ba ci terrain yi. Da ngay gis joueur bu daanu, nga ñëw xool ko, mu la: non, dama sibiru woon fan yëpp, te loolu musiba la.
Acca.
Acca, ñu wéy kon léegi wax lu soxal wàllum làmb. Kaolack nag moo dégg daal di ci drapeau chef de l'état bi doon amal ci Ziguinchor.
Mooy guleet ci ñoom muy ñuy dégg daali ca googu la jongante. Ñoo sax daan Dakar mi daanoon daaw ñëpp ca Mbour, ñu jël nag raw gàddu gi in yóbbu seen dëkk. Maam Koor moom mooy seen président CRG, ni nii la ñu def ba dégg daali ci jongante bi.
Waaw, ndam li laal mbégte la, mbégte gu rëy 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 la ñu indil ñun délégation bi. Indil ko waa Kaolack. Mu nekk nag loo xam ne wax dëgg Yàlla dañu ci yàgg a daw. Ren nag dañoo pare pare sur tous les plans. Ca départ ba, tànneefu mbër yi, également préparation bi nga xam ne wax dëgg Yàlla regroupement bi li des techniciens yi ñoo ko liggéey. Ñu mettre xale yi dans de très bonnes conditions de performance. Maintenant bi ñu demee Ziguinchor, Kaolack à chaque fois day déplacé mbooloo. 50 nit lañ yóbbu Ziguinchor. Mbër yi ñu utal leen kër spécial HLM Néma. Li des ci délégation bi logé au centre ville. Loolu bokk na également ci li nga xam ne may nañu ndam lii. Maanaam li nga xam ne moo war ci compétition bi dañ ko cee def en terme de moyens. Loolu nag ñëpp jàpp nañ ci.
Niveau compétition bi noo ko gisee?
Waaw, xam nga nag man duma technicien, bien que nag nitu làmb laa.
Waaye boo seetloo poids lourd bi, 66, 76, 86 ba 100. Xam nga 100 moom pour Pape Ndiaye sox sox nekk si ñu bari ñu nekk faak ñeneen. Foofu moom amul lenn lu ñuy wax, mais ci kaw des na de. Te gis nga buñ ci rek buñ ko réglé wul, dana yàq drapeau bi. Bu fekkee ren équipe yëpp am problème pour am 120 kilos, équipe yëpp am problème pour am 120 kilos. Est-ce que dañuy xeeb li ñu teg? Man loolu laa jàpp. Il faut CNG yokk mise bi. Bu ma la nee am na tey ñoo xam ne ay président CNG yoo xam ne tey ñibbi nañ, mais dinañ am yenn jafe-jafe yi parce que poids lourd mënoo ko déplacer ba pare di ko jox yenn somme yi.
Ah.
Tam problème leen wax nañ dëgg de.
Tam dëgg de.
Ah.
Tàmbale naa ñaxtu de.
Lekketu kese naxati béy de.
Gis nga, tàmbale naa ñaxtu de, gis nga.
Lekketu kese.
Jox naa la tey daggitu fëy.
Day daggitu fëy la.
Bu saa ma jox la daggitu fëy bu ñu bind ak mbind mu xonq.
Loolu moom du jaaj.
Àllarba nag moom bu ma ñëwee, foog naa ne alxamis damay dem grève ak ajuma. 2 fan yooyu damay grève.
Jàpp ci rek, Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na.
Ma grève 2 fan yooyu rek.
Yàlla baax na.
Ma ñëw.
Grève ñu woo la waxtaan négociation.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tahirou Sarr ak i mbiram ñoom la L'Observateur xëy taf tey ci xëtamu njëkk ba dañuy yeggee décision bu justice bi jël bu mën a soppi lu bari ci dossier am. Li mu bëgg moom Tahirou Sarr mu de joxe caution ñu jàpp ci ba keroog ñu koy atte génne ko ci kaso bi. Loolee journal bi nee nañu dafa mel ne ma ngi koy bëgg a am, ndax am na ñetti immeuble yu ñu L'Observateur di wax ne juge bi autorisé nañu inscrire ko ci livre foncier bu Rufisque bi. Mu di benn immeuble titre foncier boobu ak njëgam xayma nañ ko ci 13 milliards, ak ñaareelu immeuble boo xam ne ab titre foncier la moom it nee nañu njëgam toll na ci 5 milliards. Ñetteelu immeuble bi mu bëgg a joxe ni caution moom it titre foncier la boo xam ne njëg gi nee nañu toll na ci 2 milliards 600 millions. Ordonnance bi L'Observateur nee nañu du ministère public bi tey du agence judiciaire de l'État, amul kenn ci ñoom ku ko attaqué ci délai bi yoon wax. Moom Tahirou Sarr, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne yokku na limu avocat yi koy défendre ba dugalaat beneen demande liberté provisoire. Les Échos bind na chambre d'accusation bi jox na dëgg Tahirou Sarr, muy juge d'instruction bi di procureur général bi ba ci agence judiciaire de l'État, ku ci nekk ci ñoom argument yi mu tegoon ci taabal ji lépp la ñu rejeté. Keneen ku nar a dund tey ji bëccëgum dul fàtte diggam ak yoon, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy Ndeye Saly Diop mi ñu wolu tey ji ca kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice. 52 millions yi ñu koy waxal ci xaalisu coronavirus bi moom la war a dem leerale ji. Ex dagem yéenekaay bi ne nañu moo ko taqal ci yëf yi. Yéenekaay bi dañu fàttali lam waxoon moom Ndeye Saly Diop keroog ci Assemblée nationale bañ fa dajee doon ko wote levée immunité parlementaire am ak mise en accusation. Mu di tuuma yi ñu ma teg gaañ nañu ma, gàkkal nañu sama der te ñi ma ko def du ma leen ko bal ba ilaa yow mi diini. Moom Ndeye Saly Diop mu dolli ci ne akob carrière bu toll ci 40 at mësuma féete ba am wax fi naka sudul noonu, lépp luñ ma mës a dénk mu ne ci ngor ak gore laa ko yore. Gise bi Ousmane Sonko gisee ak Harouna Dia ci Burkina Faso, Point Actu moom la xëy mi ngi ñuy jottali yu mu fore ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari kilifa yi. Yéenekaay bi nañu mbiri Macky Sall ak mbiri Samuel Sarr mu ñu téye ci yoon bokk na ci ñu doon waxtaane ñoom ñaari ci seen gise ba. Point Actu gis ca gise ba it ay mbir yoo xam ne mën naa dem bëndi ay coppite yu bari ci ëllëgu APR. Dem gi mu demoon ci Burkina Faso moom premier ministre Ousmane Sonko, Les Échos ne nañu dégg na ci lu nekk. Babacar Gaye li mu jàpp mooy dem nga erreur la. Maître Amadou Ali Kane moom li ko gêné ci yëf yi mooy ñu gis ab général bu taxaw akub capitaine boo xam ne dafa jaay doole ba jot cim réew. Keneen ku ñaawlu demuk Ousmane Sonko gi ci Burkina Faso, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne mooy Bougane Gueye Dany. Nee na li Sénégal bëgg a tollale boppam ak i réew yoo xam ne ay soldat ko jiite te dañoo coup d'état ba toog fa, loolee la jàpp ne du yëfi nit. Ci xët mu njëkk journal La Tribune mu fay wax moom Bougane Gueye Dany ne sunu réew di Sénégal li ko war li ñuy xaar ci moom mooy mu jiitu wane yoon wi, waaye du fekk ay njiit réew yoo xam ne coup d'état moo leen teg fa ñu toog muy méngale boppam ak yooyu réew. Réew mi Quotidien xëyee ci xët mu njëkk njiital parti bi di ARC di Anta Babacar Ngom. Moom Anta Babacar, journal bi nee nañu bokkatul ci kuréel gii di Front Défense République di FDR. Walf Quotidien dañuy wax ne moo ci génne boppam boo xal ko boppam démb. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom Anta mu fay wax li ko tax a jógee ci biir Front Défense République. Nee na mënuñoo toog ci làng goo xam ne sa ngëm-ngëm leerul ci sa bopp morom. Dialogue national bi ñuy wàcc ci réew mi ngir da ca waxtaane politique réew mi, Le Quotidien nee nañu daanaka ñi ci opposition bi ñëpp danañu dem wuy ji ba mu des waa APR ak Thierno Alassane Sall. Waa kër Amadou Ba di waa Nouvelle Responsabilité nee nañu dañuy dem, waa PIT nee nañu dañuy dem, waa ACT nee nañu dañuy dem. Ñaar ñooñe mu di PIT ak ACT, Sud Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne nangu nañu ngir dem bokk ca waxtaano, waaye ci kawi condition. Condition yu ñu teg, Sud tegal nañu ko ci xëtamu njëkk. Ci journal Libération xëy teg ci xëtamu njëkk bokk na ci mbir mu doy waar ma xew ca Fatick démb ci dimanche ji. Benn waay bu ñu naan Mohamed Diouf, am ñu ne ab ancien militaire la, yéenekaay bi nee nañu moo dóor balu fetal jabaram ci dënn mu faatu. Moom ak jabar ji ñu naan ko Marie-Louise Ndour Libé nee nañu ñoom ñaar amoon nañu ñeenti doom. Moom waa ji bi mu fitalee jabar ji ba mu faatu, yéenekaay bi nee nañu ci la waa koñ bi jógee fitnaal ko ba l'hôpital fa la mujj.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum coppite yoo xam te ne nguur gi nam na ko indi ci justice bi ak institution yi, rawatina nag lu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature na la doon Conseil supérieur de la magistrature. Coppite yooyu nag, ki nga xam te ne mooy xelal njiitu réew mi ci wàllum yoon moo ko xam ne démb ci émission Point de vue bu RTS. Ngir waxtaan lu ñu mel, daañu ci ànd ak Jean-Louis Correa, di juriste, nekk jàngalekat ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, nekk tam rapporteur bu commission scientifique di assise de la justice yi ñu fi doon amal. Professeur Correa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Babacar Ba, mu jiite kuréel gi di Forum du Justiciable, di kuréel gi seetu ak ak yelleefu doomu aadama. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbale ak Jean-Louis Correa. Monsieur Correa, conseil juridique bu président professeur Alpha Sidi Ndiaye, démb ci Point de vue bu RTS xam na ne Conseil supérieur de la magistrature day nekk léegi Conseil supérieur de la justice, ak tamit président day wëy di ci nekk, mooy wëy di koy jiite. Léegi lu nekkoon point boo xam te ne bu gars yi jubul woon la ci assise de la justice yi, naka nga gisee lu ni mel? Ndax loolu mooy solution la ci problème bi nga xam te ne amoon na ci wàllum Conseil supérieur de la magistrature?
Waaw El Hadj, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi. Li ma ci mën a wax rek mooy problème mu président de la République jiite Conseil supérieur de la magistrature dafa doonoon waxtaan boo xam ne ña teewee woon ci assise yi ak ñi fa teewaloon itam yónnee seen participation, dañ ko waxtaanee lu bare, werante ji bare bare woon itam ci question bi. Bu ma dee tënk rek, damay fàttali ne magistrat yi ñoom ci seen bopp dañu yàgg wax à travers l'UMS ne président de la République dafa war a des ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Société civile bi fa nekkoon, ñoom li ñu jàppoon mooy président de la République dafa war a génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Ba bu ngeen fàttalikoo, bi ñu demee jébbal wax ji président de la République, jox ko rapport bi, moom ci boppam dafa ne woon moom mu toog ak mu génn la ci bokk yamale, que ne nañ ko may dina jël décision. Li am ni mooy président de la République jël na décision, waaye bu ñu yamee ci loolu rek, du ñu xam bu baax lan moo sooxe décision bi président de la République jël. Ndax boo xoolee conseil bi, li ñu proposé, conseil bi tuddatul Conseil supérieur de la magistrature. Conseil bi dafay dem tudd Conseil supérieur de la justice. Benn jàngat biñ ci njëkk mën a am mooy
Day gën a yaatu, du yem rek ci magistrat, day gën a yaatu.
Waaw, day gën a yaatu. Justice yamut kese ci magistrature. Buñ ko yaatalee, dañ ciy dugal ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey ci justice, liggéey ngir justice, ñoo ñëpp dañ leen ciy dugal. Dugal ci itam société civile bi, yenn borom xam-xam yi, yenn ñi am yenn daraja ci réew mi te war a mën a àddu ci justice, ñu déglu leen, ñooñu ñu dugal leen ci. Dafa boole ñaari kuréel yu assises yi waxoon. Benn kuréel bu njëkk bi mooy Conseil supérieur de la magistrature, ñu doon wax ndax président day toog wala du toog. Waaye beneen bi ñu proposé woon, ñu jàppoon ne boobu moo war a mën a indi saafara bu président defee ci Conseil supérieur, mooy Haute autorité de la justice. Haute autorité de la justice moo yaatu woon noonu ba nga xam ne acteur de la justice civile yëpp dañ fa doon dugg. Léegi li ñu proposé nii, li ma dégg ñu proposé mooy Conseil supérieur de la justice boo xam ne dafa yaatu, waaye président continuer di fa toog. Ma jàpp ne décision président de la République la mu continuer toog ci kuréel bu bees bi ñuy projeté. Waaye itam.
Mais est-ce que loolu ça règle le problème, coow li amoon ci président daf ca war a jógee? Parce que ñu bëri nañ gis ne pour indépendance kuréel yi dox dëgg, président dafa war a nekk rek arbitre, du ci dugg. Tey jii, est-ce que lii nii nekk na loo xam te ne dafay régler problème bi et est-ce la bonne solution?
Bon, man jàpp naa ne yenn saa yi li nga da ngay jël li nga am. Li ñu am nii mooy ubbi Conseil supérieur de la magistrature, ndax bul fàtte ne assise yi ay proposition la def président de la République. Président de la République tamit mooy président de la République, moom mooy jël décision ne damay génn wala damay toog. Fi mu ne nii toog na, waaye toog na ci kuréel boo xam ne gën na yaatu, parce que itam li ñu doon njorti ci Conseil supérieur mooy ñu bañ a bàyyi président de la République mu jàkkaarloog magistrat yi kese, ba nga xam ne bu amee yenn ndogal yoo xam ne du ci intérêt sénégalais yi, jàkkaarloo boobu magistrat yi am ak président may leen ba ñu am ci président de la République loo xam ne dafa safaanoo ak intérêt sénégalais yi. Ma jàpp ne bu ñu yaatalee kuréel bi ba waxtaan bi ñëpp war ko mën a fekke, ku ne war ci mën a àddu, ñu déglu la nga wax ci li nga xalaat, Président de la République bi nga xam ne moo jiite réew mi toog ci ndaje bu mel noonu, bu fa nit ñi waxee loo xam ne àndut ak intérêt sénégalais yi, président de la République mën na ah lii duma ko def. Ñeneen ñi nga xam ne toog nañ fa te duñu ay magistrat, ñoom tam dinañ mën a wax ne ah lii kat ànduñ ci. Parce que baat bi tubaab bi wax corporatisme, maanaam parparloo bi am ci yenn liggéeyukaay yi nga xam ne yow da nga naan man fii laay liggéey, suma intérêt kese laay xool. Ñu bare loolu lañ ngañ ci présence bi nga xam ne jàkkaarloo bi nga xam ne président daf ko doon am ak magistrat bi. Ba tax na bu ñu yaatalee kuréel bi, tuddee ko justice, ne justice kat ñëpp ko moom, te assises yi loolu lañ doon xeex, ne justice magistrat yi dong moomuñ ko, justice ñëpp ko moom. Ba fa ñuy waxtaanee justice ñëpp dañ fa war a toog. Ki nga xam ne moo incarné état bi, incarné nation bi, muy le président de la République, war na fa mën a toog ba buñ fay wax loo xam ne dafa safaanoog suñu ay njëriñ, président de la République mën a wax ne ah lii kat d'accord ma ca, ñeneen ña fa toog mën a wax ne lii tamit d'accord ma ca. Jàpp naa ne lu baax la, te jàpp naa ne des fois booy laaj lenn ba amoo lépp li nga soxla, da ngay jël li nga am ba pare, bu ñu demee ba ci pandoo ba war a def bilan, ñu xool ndax li ñu proposé baax na wala baaxul. Mais fi mu ne nii bu ma doon man damay jël ba pare xaar leneen.
Professeur Correa, nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi laata la ne ànd ak Babacar Ba, jiite kuréel gi di Forum du Justiciable. Babacar, le fait que président way di jiite kuréel gi di nekkoon Conseil supérieur de la magistrature, ñu war ko soppi Conseil supérieur de la justice, est-ce que mooy doxalin bi gën, mooy li nga xamante ne mooy doxalin bu gën, mooy solution bi par rapport au problème, dafay des wala day génn ci kuréel gi nga xamante ne mooy Conseil supérieur de la magistrature?
Waaw El Hadj, xam nga man li ma gëm te jàpp ko mooy gis nga l'indépendance de la justice buñ koy mesurer, man dama jàpp ni du nekkul ni ci au niveau du Conseil supérieur de la magistrature lañ koy mesurer. Li ma gëm mooy da nga koy mesurer par rapport ak magistrat yi nga xam ne tey ñoom ñooy doxal yoon, magistrat bi nga xam ne tey moom mooy rendre justice. Te su may wax magistrat bi rendre les décisions de justice, damay def allusion ci ki nga xam ne tey moom mooy le magistrat du siège, parce que dama koy faral di wax souvent, procureur dafa nekk une partie au procès. Procureur déjà dafa far, te procureur sax bu ñuy xool moo ngi tënku ci ministre de la justice, donc dafa bokk ministre de la justice, bokk ci exécutif. Donc bu ñuy mesurer indépendance boobu, da nga koy mesurer par rapport ak le magistrat du siège. Maintenant que président de la République def ci Conseil supérieur de la magistrature, man dama jàpp que ni man ci lu ñu gëm mooy option bu baax bi. Lu tax ma ni mooy option bu baax bi? Parce que boo xoolee déjà au niveau des assises de la justice, ñun proposition yi nga xam ni suñu ONG daf ko defoon dafa bokkoon ci terme de référence yi, parce que dañu leen il faut faire très attention. Dëgg la, ñi fi nekkoon ils ont fait une promesse électorale. Au niveau de la perception, jàpp nañ que ni tant que le président de la République moo ngi nekk ci biir Conseil supérieur de la magistrature, on a l'impression que président moom mooy aiguillonner la justice. Mais tey ñun bi ñu defee benchmarking, dem ci yenn réew yi nga xam ni ils ont tenté l'expérience, lu ci mel ni Burkina Faso, à un moment donné ils avaient demandé à ce que président de la République jógee ci Conseil supérieur de la magistrature. Mais loolu bi ñu ko defee daf leen jural ay tëq-tëq. Tëq-tëq bi njëkk mooy da ngay instaurer li ñuy wax un gouvernement des juges, da ngay instaurer li ñuy wax république boo xam ni magistrat yi ñooy buum ñooy bummi, te dañ fay am doole parce que dootuñu am kenn ku leen contrôler. Beneen problème bi ngay soulever, bi ngay créer, mooy da nga nar a am tey nga jël magistrat yi nga leen léegi yéenay gérer le haut conseil, le Conseil supérieur de la magistrature, jële fa président yi. Da ngay boo sàgganul di nga fa créer benn conflit de génération entre les magistrats, parce que boobaa ñi nga xam te ñoom ñooy les anciens magistrats, muy ay le premier président de la Cour suprême, premier président cour d'appel, su boobaa ñoom ñooy bëgg a gérer carrière u magistrat yi. Te les jeunes, xaaral foofu dafa am solo, les jeunes mën nañu braqué wu. Mën nañu braqué wu ne non, attends, lii duñ ko nangu, donc ñi ñooy xam nga mu am ay favoritisme, am benn doxalin boo xam ni mun na indi benn conflit de génération. Beneen aspect bi tamit, El Hadj Ndiogou, mais tey kan mooy signer les décrets de nomination? C'est-à-dire même bu fekkente ni président de la République siégé wul au niveau du Conseil supérieur de la magistrature.
Mooy signer.
Mais su boobaa même bu ñu jëlee ay bu ñu nee tel tel dañ koy nommé. Mais c'est le président de la République moom mooy signer les décrets de nomination. Donc li am solo mooy tey mën nga fa bàyyi le président au sein du conseil pour que mu jouer rôle arbitre pour mun a équilibrer les positions.
Mais problème bi mooy ñi yor nguur gi jamono ji ci seen programme de campagne ak seen promesse boo xam te yàggoon nañ ko di def, moo di ne dañ doon ñaawlu loolu noonu ne bés mu ñëwee dafay takk président dootul diriger ci Conseil supérieur de la magistrature. Est-ce que dellu gannaaw ci almun ci côté boobu?
Je suis parfaitement d'accord ak yow ci li nga wax, El Hadj Ndiogou. Promesse électorale la woon, donc boo defee promesse da nga ko war a tenir. Mais man, je suis sur le terrain technique, je te parle techniquement. Am na bon, man damay essayer dépassionner le débat. Techniquement tey bu ñu ko defee, jàpp naa que ni ok, président mun na ni promesse électorale la woon, dinaa ko def, man maa ko waxoon, dama koy def. Mais boo ko defee, lim lay jural ci ay risques, lim lay jural ci ay tooxi doona moo ëpp. Xëy na moom bi mu accès gis les réalités du pouvoir, il s'est rendu compte que ni effectivement que man ma des au niveau du Conseil supérieur de la magistrature, mën a xoolaat, mën a équilibrer moo gën. Te en réalité, El Hadj, ma wax la benn mbir. Gis nga, problème bi du présence du président au sein du conseil, mais xam nga Conseil supérieur de la magistrature ni ñu ko tëggee, dañ ko tëggin boo xam ni magistrat yi nga xam ne tey ñoo fa nekk te ñuy gérer seen carrière amuñu fa baat. Lu tax ma ne amuñu fa baat mooy bu ñu waree def ay nomination, c'est le ministre de la Justice moom mooy def ay proposition, moo naan tel tel ñu def. La force de proposition revenait au ministre de la Justice, à l'exécutif. Ñun leen déet, mun ngeen fi bàyyi président, mais force de proposition boobu ngeen fexe jox ko Conseil supérieur de la magistrature. Maintenant, ce sera au Conseil supérieur de la magistrature moom mooy def ay proposition de nomination. Bu ñu ko defee ba pare, l'exécutif aura les milliers, ñoom duñu def leen dul signer. Beneen bi, ñun leen yéen tey boo xoolee au sein du Conseil supérieur de la magistrature, dafa am ñaari xeetu magistrat yi fay siéger. Ñi ñuy wax les magistrats élus par leur pairs, ñoo xam ni seeni moroom magistrat ñoo leen fal yóbbu leen fa. Mu amaat beneen xeetu magistrat boo xam ni ñoom la ñuy wax les magistrats membres de droit, muy le premier président de la Cour suprême, cour d'appel. Te ñooñu ñoo ëpp fuuf, te ñooñu ñoom la ñuy wax les sages, ñoom ñoo gën a jege retraite. Te ñooñu parfois, entre guillemets, ñoom la ñuy wax ni dañu xaw a favorable au pouvoir. Te ñooñu tey ñoom ñoo ëpp 100 000 yoon magistrat élu par leur pairs. Ñu ne leen léegi da ngeen fexe ñooñu ngeen xam nga technique yooyu jàpp nañ ko ni bu ñu ko defee dinañ fexe réduire li nga xam te moom mooy doole yi président au sein du conseil. Mais nag ma wax la lenn, El Hadj Ndiogou, li gën a am solo mooy gis nga le magistrat du siège nañ ko dooleel. El Hadj Ndiogou, nañu fexe ba magistrat bi rendre décision, nañu garantir indépendance am, parce que benn principe mooy garantir l'indépendance du magistrat du siège, muy le principe de l'inamovibilité, maanaam mënoo ko affecté te laajoo ko consentement. Mais principe boobu boo xoolee ci pratique bi, El Hadj Ndiogou, dañu nekk di ko contourner, di ko wër-wëral, parce que tout simplement magistrat yi ci ëpp ci Sénégal kenn du ci titulaire te poste ba nga nekk. Ñi ci ëpp c'est des intérimaires, intérim la ñuy assurer. Te kuy assurer intérim, mais bu ñu lay affecté duñu la laaj sa consentement.
Nañ ñëwaat ak yow, Babacar, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi, Babacar Ba. Laata la dañuy àndaat ak Jean-Louis Correa ci wàllum réforme yi nga xam te ne conseil juridique bu président de la République xam ne na ko, moo di ne Conseil constitutionnel nekk cour constitutionnel, waaye tam Sénat nekk CENI, comité commission électorale nationale indépendante. Naka noonu tam ñu gën a yokk pouvoir yu premier ministre. Est-ce que yéen loolu mooy yi ngeen doon xaar ci réforme yoo xam te ne dina gën a dëgëral justice bi, dina gën a dëgëral démocratie Sénégal?
Waaw, El Hadj Ndiogou, dama bëggoon que waxi justice ñu bañ ko yamale ci magistrature. Justice moo sut magistrature. Te waxtaan biñ fi amoon du waxtaanu magistrature kese. Boo réglé problème mu magistrat yi te réglé woo problème mu greffier yi, réglé woo problème mu notaire yi, réglé woo problème mu administration pénitentiaire. Xoolal ci weer yi yële ñu génn ni kaso yi amee woon problème, ba fi may wax ak yow nii ni kaso yi amee problème. Loolu mooy waxi justice.
Justice avec grand J.
Avec grand J. Justice tënkuwul ci magistrature. Loolu itam war nañ ci bàyyi xel lool, ndax justice gis-gis la, gis-gis justice itam yëg-yëg la, waaye justice institution la. Loolu yëpp boo ko comprendre, bu ñuy wax waxi justice, da ngay fexe ba sénégalais bi nga xam ne moo toog këram, bu waree jàkkaarloog justice, war a jàkkaarloog police, war a jàkkaarloog gendarmerie, dina ci dem ak xel wu dal, ba fi nga xam ne mujjantal ga mooy kay àtte, bu waree àtte moom tamit dina xam ne lañ koy àtte tegu na ci yoon. Moo tax waxi bu ñuy wax waxi justice dañ ko war a ëppale waxi magistrature. Loolu lenn lu ma bëggoon leeral la. Li ci tegu mooy tudd nga Conseil constitutionnel ak Cour constitutionnel. Day firnde li ma wax, firndeel li ma wax léegi, mooy bu ñuy wax waxi Cour constitutionnel, souvent boo ko tuddee sénégalais dañ la naan waaye yéen juristes yi da ngeen bëgg changer ay tournure rek, jógee conseil ñëw cour, loolu ban njëriñ la am? Fi may wax ak yow nii ci droit sénégalais, Citoyen sénégalais mënul jóg parce que dafa am droit bu ko constitution bi may mu jóg dem saisir Conseil constitutionnel. Ñu jàpp ne mu jógee conseil ñëw cour, l'initiative citoyenne, maanaam kattan bi citoyen bi am dem jooytu li mu bëgg a jooytu devant la Cour constitutionnelle, dina ko def. Loolu justice lay renforcer. Ça veut dire que man bu ma amee sama problème boo xam ne droit bi ma koy bi ma foog ne moo mën a saafara sama problème mu ngi ci constitution, damay dem direct saisir Cour constitutionnelle. Mais cour bu mel noonu, foog nga yokk ay jumtukaayam. Ñi nga xam ne ñoo fa toog, foog nga yokk leen. Li ñu bëgg mooy ñu bañ a yamale justice ci magistrature. Gis nga, Cour constitutionnelle, bu ñu fa demee, dañ fay jël ñoo xam ne sax duñu ay juriste, ñoo xam ne duñu ay magistrat. Am na Sénégalais yoo xam ne moom laa doon wax sànq ci tubaab, li ñu xam ci yoon te jànguñu droit, yëg-yëg bu ñu am ci loo xam ne moom daal. Ndax justice itam, boo koy xool ci droit, ci tubaab, droit mooy lu jub. Xam nga, lu jub ak li yennu maanaa, li xel nangu, jarul ngay def 5 atu droit pour xam lan moo yennu maanaa ak lan la xel nangu ak lan la xel dàq. Ba tax na Cour constitutionnelle war nga fa mën a am ay Sénégalais yoo xam ne ci loolu lañu la loolu la ñu xam mooy li xel nangu, nga dugal leen fa. Ba boo leen indilee nga ne: "Ah, président bi de def na ñaari mandat, dafa bëgg def ñetti mandat, yow loo ci xalaat?" Mu ne la: "Way, lii xam nga ne lii yenuwul maanaa, lii duñ ko def." Donc ci loolu la assises yi doon dox, nu ñuy def ba ci réew mi ñu ne muy Sénégal, ñu installé fi justice. Xoolal njóogu Sénégal, magistrat yi ñoo ëpp avocat yi. Yow boo nee état de droit, ay organisation yu mel ni organisation Babacar Ba, ci état de droit la ñuy dox. État de droit, nga xool état de droit boo xam ne magistrat yi ñoo ëpp avocat yi, bu problème amee, kan moo koy jooytu? Nga xool état de droit boo xam ne 90 notaire nga am. Nga xool greffier yi itam dañu néew. Nga dem administration pénitentiaire, ñëpp a ngi naw administration pénitentiaire, ni ñuy téye détenus yi malgré la faiblesse de leurs moyens. Administration pénitentiaire amul médecin yoo xam ne mën attitré, yoo xam ne ñoom ci ñoom la ñuy liggéey attitré. Yooyu yëpp dafa doon ay problème yu bare yoo xam ne rapport bi ñu ko jébbalee le président de la République, le président.
Mais est-ce que concrètement, parce que tamit soppi tur ak soppi ay turi structure yi am na solo, mais li ci ëpp solo mooy dooleel leen, gëm leen, jox leen jumtuwaay yi ak pouvoir yi war ngir def seen liggéey. Il ne s'agit pas seulement comme seen yi ak seen ak yooyu noonu, du loolu, mais naka la ñuy def ba nga xam te ne dinañ leen dooleel ci wàllum seen liggéey, ñu def ko ci anam yu mu war? Est-ce que loolu mën na am?
Loolu moo am solo. Li am solo du soppi tur, wax nga dëgg. Li am solo mooy mën-mën yi, sañ-sañ yi, pouvoir yi, compétence yi, ndax yokk nga ko, moyens yi, ndax yokk nga ko. Loolu moo am solo. Li am solo dëgg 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 mooy citoyen bi, ban sañ-sañ nga ko jox, ban gëm-gëm la am ci justice bi ne ci réew mi. Loolu rek moo am solo. Mais bu ñu ko jëlee par le biais de magistrat bi, magistrat yi seen kéemtalaay kàttan, ñi ci ëpp ci ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour que li ñu waroo Sénégalais yi ñu def ko. Li ñu waroo, gis nga Ndiogu, ay tribunaux yaa ngi fi chaque jour di rendre ay décisions yoo xam ne intéressé wul kenn, ndax décision yooyu ci yoon kese lañ ko teg. Lii problème mooy saa yu amee benn homme politique wala benn homme en vue bu jàkkaarloo justice. Loolu mooy problème. Waaye justice bi mu ngi dox ak moyens yi mu am. Ñoom tamit ñu war a jàppale lañ, ñu war a jàppale ci. Dama lay wax benn firnde: da ngay gis benn juge d'instruction boo xam ne am na 600 dossiers dans son cabinet, 600 dossiers.
Parfois sa dossier réer ndax yàggaay bu mu yàgg.
Ndax moyen. Loolu yëpp ay waxtaan yoo xam ne yu ñu war a continuer waxtaanee la, xool naka la ñuy def ci réew mi ba am fi justice boo xam ne ci ñi ci yëngu ñëpp. Boo tax ma jàpp ne bu may ñëwaat ci Conseil supérieur de la justice, pour man nit ñi dañu war a changer ni ñuy gisee justice, ñu xam ne lii kuréel bu bees la. Gëm naa ne bu ñu doon wër ci àdduna bi, li ñu koy gis du bare façon ni kuréel bii. Kuréel bu bees la boo xam ne ña fay toog dañuy waxtaanee justice, waxtaane ko ci waxtaan boo xam ne président de la République moo koy jiite. Maintenant bu ñu ci théorie séparation du pouvoir, yooyu yëpp mën nañ ci, est-ce que ça respecte la séparation, est-ce que loolu affaire de théorie. Waaye dama jàpp ne justice bi ñuy wax, justice su Sénégal la, justice su réew mii la, du justice su France, du justice su États-Unis. Suñu justice la, ñun la war a nuróol, Dañ ko war a méngale ak ñun ni ñu gisee ak ni ñu yaakaaree ëllëg ak naka la ñu gisee àtte ci réew.
Jërëjëf Jean-Louis Correa, ñi lay sant di lay gërëm. Daaneel ak Babacar Ba, jëm nag ci wàllum renforcement pouvoir du premier ministre. Conseil juridique wax na ko, bokk na ci coppite yoo xam te ne dina am loolu. Est-ce que du couteau à double tranchant? Peut-être fi mu nekk nii soxla nañ ko ngir dana gën a dooleel ki nekk premier ministre Ousmane Sonko, mais tey jii bu beneen président ñëwee, est-ce que du am sañ-sañ tamit dind ko? Est-ce que loolu réellement coppite la lu boo xam te ne bu am dëgg-dëgg solo la pour réew mi, pour Sénégal?
Waaw, dama bëggoon rek avant tontu ci loolu ma rappeler monsieur Correa ne ko bon, on sait que la justice, ça va au-delà de la magistrature, parce que la justice, elle est rendue au nom du peuple. Donc dès l'instant que justice boo koy rendre ci turu askan bi la, donc on sait que justice bu ñu koy wax, ça dépasse la magistrature. Donc loolu, je pense que bon, précision la boo xam ni c'est un peu superflu quoi. Beneen aspect bi ma bëggoon wax également mooy ñun bi ñuy wax, bi ñuy réclamer, bi ñuy dénoncer l'insuffisance des avocats, ça ne date pas d'aujourd'hui. Gis nga El Hadj Ndiogou, keroog bi ñu adopté le règlement numéro 5 de l'UEMOA bu doon instaurer la
présence de l'avocat dès les premiers heures de l'arrestation, de l'interpellation.
Xam nga loolu yàgg na. Ñun moment boobu lañ taxaw ne état du Sénégal, gis nga directive bi, soo bëggee mu effective, mu am njëriñ, da ngay fexe nga yokk ko
avocat yi doy am nekk fépp ci biir réew mi tam ñu teew fa.
Très très bien, parce que tey boo génnee Dakar nga dem région bu mel ni Fatick wala au fin fond du Sénégal, boo amee jafe-jafe pour nga gis avocat, problème la. Te Sénégal munoo am réew mooy réew moo xam ne magistrats yi ñoo ëpp fuuf les avocats. Donc loolu yàgg nañ ko dénoncer. Donc loolu, je pense que précision. Maintenant, par rapport à cette question, El Hadj Ndiogou, renforcement pouvoir du premier ministre, xam nga mooy li may wax rek, régime bu ñëw, yow yaay xool ni nga jàppee que ni xëy na amaana noonu boo ko doxalee di nga mën a atteindre ses objectifs. Mais il faudrait qu'on fasse très attention, parce que aussi nous sommes dans un état. État bu ñu koy wax, dafa am un président de la République boo xam ni moom la askan bi fal. C'est le président qui définit la politique de la nation, mooy le père de la nation, la clé de voûte de toutes les institutions. Donc c'est lui qui décide. Donc moom la ñu fal. Maintenant nag moom, même bu fekkente ni jàpp na ni pour mu mën a dérouler li nga xam tey moom mooy politique am, il a besoin d'un premier ministre super fort. Nañu xool également attribution yi nga xam ne bu ñu ko joxee premier ministre ëllëg, peut-être du jur loo xam ni mun na indil guuta ci réew mi. Parce que aussi parfois mun nañ toll fenn foo xam ne c'est le président qui doit décider. Donc tant que les pouvoirs qui seront dévolus au premier ministre du indi benn contradiction wala du indi, du réduire, du rendre faible li nga xam te moom mooy, du réduire li nga xam te moom mooy pouvoir du président de la République, ñun sur ce point il y a pas de problème. Donc ñoom la ñu fal, président la ñu fal, moom mooy xool effectivement yan mécanisme lay teg, yan astuce lay teg pour que réew bi ou bien politique bi nga xam ne.
Loolu dañ ko war a jaarale par révision constitutionnelle wala par référendum.
Waaw kay, léegi nag man dama ñoom xam nga dañ naan dans la constitution dañ ni la souveraineté appartient au peuple. Man dama jàpp ni El Hadj Ndiogou, yenn réformes yi nga xam ni dafay toucher en profondeur la constitution, yenn réformes yi nga xam ni c'est des réformes vraiment profondes yoo xam ni ça va du mën dafay bouleverser architecture constitution bi, mais réforme yi nga xam ni dafa xóot, loolu pour man ñu jaarale ko référendum pour mën a demander avis wu askan bi yëpp, ce serait bien.
Jërëjëf Babacar.
Yenn réforme, voilà, yenn réforme yoo xam ne jaarale ko foofu, pour man moom moo gën.
Jërëjëf Babacar, waxtu bi moo ñu def, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Babacar Ba, jiite kuréel gi di Forum du Justiciable, del tam di gërëmaat Jean-Louis Correa, di juriste enseignant ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, nekk tam rapporteur commission scientifique des assises de la justice. Mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Amady Ndiaye, digital Yacine Pouye, ñu koy gërëm ci chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.